Gis nga, Sénégal dafa amoon way ñu tuddee ko kon réewu teraanga.
Jàmm ak
Tey li nga wax léegi, balaa ñuy gracier nit, man yàggul ma xam luy gracier ak amnistier, ndax lu jëm ci wàllu yoon moom, comme damaa ragal policier, sama xel soriwu ci moo homme de tenue. Mais gis nga Nafi, dafa neexul comme li nga wax léegi, réew mi lu ko yàq branloo am na ci part, parce que tey ki nga xamante ne rey na nit, ñu dugal ko fa, cause bi lan moo tax mu dugg fa, ñu génne ko, gracier ko, mooy gracier, n'est-ce pas, mooy dara toppatu la. Amatul lu ñu lay toppee ah.
Baal nañ la.
Dañ la baal nga génn.
Waaw, baal nañ la Nga waaw, tëddoo sa Mais nañu xool ñan la ñuy gracier.
tëddoo sa peine ba mu jeex. État moo la gracier, président.
Xoolal tey doomu jàmbur, nga jëlaat ko, rayaat ko, mu yomb noonu.
dëkk yu Développé ya. Bonne conduite moo la koy may. Ak délit ya nga xamante ni c'est des délits mineurs yoo xamante ni vraiment jàpp nañ ni kii buñ ko tëjee xëy na yàq àddinaam, mu génn repentir oo gën. Loolu ñooñu lañ daan gracier. Mais Sénégal rek ngay gis rey na nit am na grâce, jam na nit am na grâce, wala trafiqué na drogue am na grâce. Fii rek la am.
Mais moom laa lay wax, parce que tey jii dafa am ay erreur yu ndaw yoo xamante ni nit def na ko. Léeg-léeg ñu gracier koo xamante ni dem nañu ba à la fin ñu xam ne du moom. Parce que Nafi, kaso ñetta fa ne: ki tooñ ak ki ñu tooñ ak ba tey ki nga xam ni saa yeewoo nga ni ko lu la fi dugal, mu ne lu ma ci xam. Ñett rek ñoo fa daje. Mais ki nga xam ni lan moo la fi dugal, mu ne lan moo ma lu ma ci xam. Mais nit même boo dul àttekat, da ngay xool nit, xool apparence am, xam ku jub la wala ku jubadi. Wala xam nga tey Mouhamed Mbaye nga yónni ko dorog, mosu koo gis, kooku mu dem ñu tëj ko, kooku jar na gracier parce que xamul dorog, mais dañ ko ko yóbbuloo. Mais koo xamante ne xam nga ni kii physique am reykatu nit la, wala ci nangam lay dund, nga génne ko, gracier ko, doomu jàmbur ñëw ci réew ngir wutee fi teraanga. Tey jii tëjaat nañ ko ci kaso bi parce que dérangé wul pour man ay bokkam, parce que yàgg na ci kaso bi. Mais xoolal ki papaam ne ci yoon di ñëw, est-ce que xam nga yan responsabilité moo yéen woon ci loosam? Est-ce que ndax da daan dundalaate? Nga rey doomu jàmbur boobu mu nekkoon beneen réew, te yow bu nu la ko defoon sa dëkk ngay rey sa bopp. Après un mois bu ci zan jàllee, ñu revue de presse ko, après fàtte nañ ko, fàtte nañ doomu jàmbur tamit.
On espère que dinañu ci def daan yi war. Tey gis nañu itam actunet.net ñëwaat ci révélation yu rëy yi nga xamante ne ay sëram yi fi nekk def nañ ko. Ñoom wax nañ ni c'est la quatrième fois ñuy agressé ki nga xamante ni moom moo di seen mag ji sombre, peut-être succombé à sa dernière agression. Wax nañ ni agressé nañ ko, jël portable am, agressé nañ ko, gaañ ko ci loxo, agressé nañ ko.
Est-ce que ciblé wuñu ko woon kon?
Voilà, moom malheureusement bi ci mujj def cee daal di ñàkk bakkanam. Gis nañu itam association bi boot étudiants ressortissants yu Congo yi, ni nga xamante ni noonu la ñu ñaawloo anam bi ñu rayee seen compère boobu lee di Lotali Molé. En tout cas lu ci mën a am, on espère que yoon dina ci def liggéeyam comme ni mu waree, Jeanne, parce que dafay dugg ba tey ci relation étranger yi nga xamante ni moom la ñu am ak suñu dëkk naataango boobule di Congo. Aïcha, ba tey nañu dem waxi ji ci les aveux du petit ami de Khady Badiane. Moom itam yu mel nii rek la ñàkkee bakkanam, dañu ko daal di agressé, violé ko laata ñu koy boom.
Dëgg la, Nafissatou Dieye, mu mel ni vendredi bu tey bi vendredi bu diis la, ndax info yi ñu fi indi yëpp ay information yu jëm ci bakkan yu ñu faat la. Bi nag waxoon nañ ko semaine bi ñu génn, tukkee woon ci xale bu jigéen bu doon wuyoo ci turu Khady Badiane te ñu rayoon ko ba noppi daal di takk loxo yi ak bët yi. Actuellement nag xam nañ ki ko def, mu nekkoon petit ami, maanaam koo xam ne ñoom ñaar dañu doon génn, buñ koy xayma ci wolof faram la woon, maanaam tolloon ci 23 ans, di wuyoo ci turu Mamadou Thiam. Moom nag daal dinay passé aux aveux bi ko policiers yi interrogé ba noppi. Xamal nañu noonu ni que moom moo ko kidnappé woon ba noppi daal di koy violé. Bi mu paree la ko Khady ne bu paree dina ko boole. Ci ni mu tiitee la daal di jël fulaar bi Khady jëloon muur ko ci boppam, daal di koy étranglé ba mu ñàkk bakkanam, ba noppi daal di koy takk. Kii lee di Mamadou Thiam nag actuellement mu ngi ci ay loxo yoon. Nafissatou Dieye, bi mu defee loolu ba noppi itam dafa doon jéem a brouiller li nga xamante ne moo di les pistes, daal di jël puce bi nga xamante ne moom la Khady doon wuyoo, daal di koy écraser. Malheureusement Yàlla da ko daal di nit ba takk der yi teg ko loxo.
Aïcha, moom itam on espère que sentence bu lourd dina tegu ci kawam, ndax nag faat bakkan moom dañ cee war a jël ay peine perpète sax su ko jaree. Si à défaut de la peine de mort, nañ ci jël ay perpète, ndax nag bakkan dafa diis lool, oustaz. Te kii nga xamante ni moom la ñu boom, ay mbokkam rek ay ñàkk. Après demain la vie reprend son cours.
Na fi ku la bind?
Yàlla.
Du Yàlla? Ku la bind du Yàlla? Mais Yàlla mi bind doomu aadama, valeur 9 weer jigéen ëmb, jaar ci raam, jaar ci dox, jaar ci jug taxaw, nga xëy Yàlla ni man Yàlla maa wax ni ku rey nan ko rey. Bu fekkoon ni àtte Yàlla boobu mooy dox ci sunum réew mii, balaa ngay rey nit di nga ko xalaat. Mais tëj boo xam ne am na koo xam ne mu ne kaso moo ko gën a neex mu ne ci biti, parce que amul responsabilité. Min nag ceeb bi am kaso, Ah, min na ambiance ba fa ne, xaritam fa ne déranger tuñ ko, nu ko neex lay tëddee. Gis nga, gor moo xajowul kaso. Mais gis nga, moytul ku sew. Nit ku sew bokkul ak nit ku soxor. Nit ku soxor sax moo tane ndax day fés, mais nit ku sew nga mënta natt benn place. Mais Yàlla nee na ku rey, maa moom sama jaam ñi, nan ko rey. Ñu ni déedéet, nañu indi loo xamante ni dañ ko fiy teg. Ku rey nañ ko tëj nangami at, parce que man xam naa ni ku violé dañ lay tëj 10 ans. Mais léegi imagine ki violé rey, kon lu ñu koy àtte moom?
Perpétuité.
Bu à défaut de rey moom nañ
tëj la sa giiru dund.
Ah.
Ñu tëj la sa giiru dund.
Mais loolu la ñu war a def. Gis nga Yàlla lim digle ak doon noppale kaso yi bañ a xat. Ku rey nan la rey, amul daan. Ku rey nit ñu dugal ci kaso bi. Am na piqûre yoo xamante ni buñ la ko piqûree nga dee. Géej gi yaatu na, nan la suul nga noppal nit ñi. Gis nga, kuy dund te amoo njëriñ, boo dee wàññiwul dara. Wasalaam.
Ayca, xam naa oustaz xolam moo tàng. Lii nag ku dëggal la bu oustaz Mohamed Mbaye, et c'est à juste raison. Ça fait très mal de voir suñu ay frères, suñu ay sœurs ñu leen di boom ci ay anam yoo xamante ni duñ koy faral di rafetlu, lépp rek di insécurité boo xamante ni moom moo ko gangréné. On espère que yoon dina ci def yoonam comme ni mu waree. Jeanne, yoon nag amagul lu leer ba tey ci ab fœtus bu ñu fekk ci benn njaganjaay bu doon daw diggante université Cheikh Anta Diop ak Pikine.
Dëgg la, Nafissatou Dieye. La nag nekkaat beneen cas bu ñu gis tey ci suba, mu lëmbe suñuy bopp lool lool, ndax ab njaganjaay bu jógee buntu Pikine di dem université Cheikh Anta Diop la chauffeuru njaganjaay ba daal day gis ab sachet bi ko sachet bi jaaxale, mu yaakaar ni benn client moo ko fa bàyyi, la daal day ubbi mbuus bi. Bi mu ko ubbee nag la fa fekk benn liir bu daal day ñàkk bakkanam ba tolloon ci diggante yàqu. Naka noonee la utali police su Point E daal di koy jox policier. Ñoom nag actuellement ñu ngi mënee seen enquête, waaye yi ñu njëkk a lu leen njëkk a leer dafa mel ni rek ñoom jàpp nañ que ki def boobule acte Pikine la jógee daal day ñëw université Cheikh Anta Diop doog fay bàyyi sachet bi. Lii la enquête bi révélé gum pour le moment. En attendant ñu ngi suivre enquête bi.
Aïcha, du ñàkk fii ak ay waxtu ñu am ci yeneen i xibaar yu gën a yees. Jeanne, ñu jeexal nag ak ab bénévole espagnol bu jigéen. Moom nag dafa laxasu benn sénégalais di ko réconforter. Sénégalais boobu nag immigrant la woon.
Waaw, mu nekk loo xamante ne d'une part neex nañu bëree bëree, waaye d'autre part rek mu mel ni noir yi ñuy jóge Afrique di dem ci réewum tubaab yi, loolu neexu leen ba tax na ba kii lee di espagnol bi di wuyoo ci turu Luna Reyes jëlee boobu migrant daal di koy laxas ci ay loxoom pour réconforter ko, daf leen daal di nakari lool lool. Naka noonee ñu daal di koy harceler ci ay réseaux sociaux di ko menacer de mort ba mu daal di tëj tous ses réseaux sociaux, maanaam daf ko jëlee de public à privé. Ñu xamal ni que nag actuellement ñëpp ñi nekk Espagne te ànd ak moom ñu ngi koy daal di soutenir. Bokk na ci secrétaire général bu Croix-Rouge, ndax moomu Luna Reyes tollu ci 20 ans, moom day liggéey fi nga xamante ne moo di Croix-Rouge. Donc secrétaire général bu Croix-Rouge itam mi ngi koy jàppale, bokk na ci ministre de l'économie bu Espagne ak ki nga xamante ne moo di la conseillère municipale foofu nekk ca Madrid. Mu mel ni rek ñëpp ñu ngi koy jàppale itam. Ab hashtag créé nañ ko pour soutenir ki nga xamante ne moo di Luna Reyes, ñu daal di koy tuddee Gracias Luna. Buñ koy tekki nag mooy merci Luna, ndax acte bi mu def dafa nice, Nafissatou Dieye.
Mbëggeel day judd ci diggante ay nit yu seenante sax.
Dëgg.
Seen na migrant ba rek.
Yërëm ko.
Yaa yërëm ko, yërmande dugg.
Yërmande dugg, waaw, balaa leneen, ndeysaan.
Xanaa waruñ ko koo bañal. Réew mi nag am fi jàmm dina jafe de. Monde bi, du ma ne sax Afrique wala Sénégal, monde bi am fi jàmm day jafe. Ndax nit ku seen nit, yërmande dugg, mu daw laxas ko, réconforter ko, parce que c'est un migrant et elle a vu qu'elle a traversé, que le migrant a traversé mer Méditerranée bi yëpp pour rejoindre benn île. Kon kooku bu wàccee, buñ ko réconforter, je pense que jarul ay tout un tollé. Ay ca man mii sax bokk naa ci ñi naan firi naka.
Free Gracias Luna.
Gracias Luna, merci.
Merci Luna.
Kontaan nañ ci yow Luna, ñun nit ñu ñuul ñi, merci. Yàlla na tubaab yëpp mel ni yow, ndax monde bi jëm kanam. Aïcha Jeanne, merci beaucoup. On te retrouve yow itam à partir du 1er juin.
Incha Allah, Nafissatou Dieye, espérons. Mais beneen message bi ma bëggoon lancer rek moo di décès bi nga xamante ne dafa tukkee ci étudiante bi. Mu métti ma lool particulièrement, je sais pas pourquoi, peut-être je suis juste humaine, mais may fàttali rek ni que bu ñuy def li nga xam ne moo di grâce présidentielle, c'est parce que prisonniers yi la plupart dañuy am li nga xam ne moo di bonne conduite, bonne conduite. Amaana nag ñi ci bëri dañoo dem ba jot message boobu comme quoi que bu ñu amee comportement bu baax ci biir prison yi, bu grâce jotee dañ leen di daal di gracier. May ñaaxaat bu baax li nga xamante ne moo di état ak ñëpp ñi nga xam ne ñoo nekk ci yooyu les prisons, balaa ñuy gracier prisonniers yi ñu leen di xoolaat bu baax a baax. Bu jaree sax ñu leen di defal ay examen de conscience pour ñu xool lan moo nekk seen ay biiri bopp, ndax mën nañ leen nax ba génn defaat yeneen xeetu ñaawteef. Ndax lii nii, Nafissatou Dieye, bu ñu ko xooloon bu baax a baax, amaana mënoon naa ñàkk ci jëm ci étudiante bi décédé.
Aïcha, merci beaucoup Jeanne. C'est important, c'est un message bien reçu, j'espère, de la part de nos autorités de la garde pénitentiaire, mais aussi du ministre de l'Intérieur et de nos autorités en quelque sorte. On te retrouve à partir du premier, maa ngi koy wax léegi, ndax ku ne xam na ni à partir d'aujourd'hui, on va devoir faire une toute petite pause, histoire de relooker cette émission. Dinañu ci gis itam ay miracle fii ak ay fan, oustaz, ay yeesalaat.
Comme ci fan?
Ay bees bees.
Waar daal, dañu bëgg a beesal yëf yi daal.
Ay bees bees.
Yokk ay yëf, rendez-vous waa.
Ah waaw, loolu mën ngeen ko.
Sax ñu indi beneen oustaz doo xam.
Ah man kay bu ngeen neex sax ngeen wecc ma fi mu toll nii. Xanaa xamoo ne àdduna lépp ay soppeeku. Kan laa ko doon wax keroog naan defe naa moom moo fi nekkoon. Tubaab yi lu ne la ñu indi ci suñu réew mi, dugal nangam, génne nangam. Chinois yi tamit noonu. May ragal tamit Yàlla bu wut ay oustaasu chinois mais jaratul ngeen wut ay conférence.
Non, yow mënoo ñàkk, yow mënoo ñàkk ci new look bi, oustaz.
yoo xam ne Non, mën nañu wut ay tubaab, mais kii mën nañu ko. Chinois yi dañuy wut ay Mickey yoo xam ni nu mu tudd, ay robot yoo xamante ni bu nu amee ay conférence dañuy programme benn carte USB, roof ko indi ko ci tente bi ban koo fay. Bu ko defee moom mu waxtaanal leen rek.
Waaye yow mënoo ñàkk ci relooking bi nag, oustaz, sa taxawaay dafa am solo fii, xale yi bëgg nañ ngay firi nag. Loolu
Mais xam nga nag, mais l'islam nag ndaw a ko yor. L'islam Bi sama waa ji tëdd Medina, bu daan yónni xare sax ndaw ñi, jeunesse bi la daan yónni.
xale nga nag. Nga ni ma.
Ñoo daan
Te yow jeune du la romb ci réew mi, oustaz. Jeune du la romb de yow mi.
Yàlla mën na lu ne.
Waaye oustaz waaye.
Yàlla mën na lu ne. Gisoo nu mu tudd kii ya ngee toog.
Fallou.
Fallou, parce que àdduna moo demee noo xamante ni par force damay faral di wax ni li araam lépp boo ko bëggee moytu doo génne sa kër. Dama koy seetaan ci TikTok bi parce que Yàlla def na ni ñëpp am nañu TikTok léegi. Da ngay seetaan TikTok bi, da nga koy gis, déggoo ma koy tooñ sànq naan ko man sa TikTok yëpp yi may gis yow da nga ci nobaate rek. Gisu goo benn yoon ñu nob la ci TikTok yeeg yooyu. Mais jamono ne gis nga na fi bu ñu jëlee jàngale yonent bi zan kenn du sonn. Gis nga bi mu génnee àdduna fukki yëf yi fi wàccaat rey yi ngeen di gis. Sëñ Bamba laajoon nañ ko mook Seydi El Hadji Malick mujj jamono kañ la. Sëñ Bamba ni bu nu demee ba paaka ak jaasi di jug wàcc cëram di dem fu ñu ko foogul, xam ne ni yéen a ngi mujjug jamono. Te mooy paaka ak jaasi lenn rek lañ ko daan dayee mooy ay xar, ay nag, ay gileem ak yu ni mel. Mais boo demee ba léegi une deux trois cor nañ nit amul problème. Ah ak li agressé nit publiquement bëccëg, surtout rond point yu bari yi. Mais yow mi yor oto, am na yalwaankat boo xamante ni bu yalwaan dafay osé ba dugal boppam sa biir oto ci jox ma. Beneen bi ci topp mooy Seydi El Hadji Malick bi ñu ko laajee mujjug jamono nu muy mel, mu ni maam Aadama bi muy ñëw amul dara lu ko topp ci ay yére. Bu demee ba tollaat ci jamono jooju xam le ni ñu ngi mujjug jamono. Mais xoolal tey exemple xale bu jigéen bi nga xamante ni tey battant bi mu yor trois battant la. Trois battant xale bu jigéen bi boo calculer yére ya fa ne boo ko noté day mat 600 000, 700 000 francs, te boo jëlee yére yi boo ko peesee du mat genn wàll Ah waaw, wala taxaw la xam nga lu muy sol bu gàtt bu gàtt bu gàtt bu gàtt bu gàtt bu gàtt, muy dem di dem di dem ba daanaka dootul sol dara.
Da koy ëpp de.
Kon ça veut dire que ñu ngi mujj jamono. Dina dem ba ñooru góor ñi la ñuy def fii moom suñu ñoor yi la ñuy ah si parce que xamul tax nafi yéen zan am na pirig yu ngeen di takk, lu ngeen koy ñawee?
Woñ.
Déedéet, pirig bi pour mu toog ci biir jiitalu góor.
Waaw.
Wala déet, jiitalu góor la ñuy jël ñu ah.
Ay bonnet. Ay bonnet la.
Voilà, bonnet dañuy jël jiitali góor ñi di sol ñawee ko parce que élastique bi la ñuy wax ni day jàpp pour mu bañ a dem. Dem naa ba teg ci sama bët am ñu koy def.
Caleçon.
Ah déedéet, beneen bi. Silip. Silip bu góor la ñuy jël ñawee ko pirig.
Déedéet kay.
Yàlla seede na ko wallahi wal quran, parce que élastique bi mooy tax, parce que day mën a téye seen pirig yi. Gars yi ñu ngi koy gis. Gis naa ko, yem naa ci.
Je n'ai jamais vu.
Ah Teg naa ci sa Yàlla seede na ko, teg naa ci sa bët.
Am na, am na.
Waaw, yéen lu tax jëloo leen seen es ñaw ko, ngeen jël suñu yes di ko ñaw wala di?
Du yoon.
Léegi nag jamono jooju la ñu toll na fi. Gis nga jamono ji romb xeex àtte ko sax wóoratul.
Wóoratul de.
Xam nga ñen ñoo am jot.
Mën ngaa des ca xeex ba de.
Nag am jot paaseetul. Ngeen baal ma ma daanee romb ko yor otoom takk benn baaful naan garabu bayree ngi, garabu raba ngi nii, garabu tuur ndox a ngi nii. Yow nga am yeneen soxla taxaw fa di seetaan te jëndoo. Moom mi naan la garabu bayre boo ko xoolee day froissé tax ripp pënd, te garab yi muy jaay boo ci fëgg 3 kilos poussière génnee ci, te mu naan la borom bayre la te yorul lu suukar mat. Sénégalais moo bëgg ku ko nax. Ça veut dire que nit bu bëggee dem faw mu def mu bañ a foqaleel bëtam, mu yamale ay bëtam yam acca na fi ñu daal di
Ayca oustaz, mën nañ ñëwaat ci invité yi laata ñuy dem xooli suñu ay partenaires ci deuxième partie bi ñu am Nenet Sow, mais bëgg naa tam ñu neexalaat émission bi rek oustaz laata ñuy pause. Demal nag ci ku la neex rek.
Seydina Acca damay bëgg ñu koy def 5 minutes, 5 minutes, 5 minutes, 5 minutes, nga xamante ne tey plateau bi day wàcc moom ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kenn du moom.
Naa na ngi nii.
Acca loo wax nga ni wuyul gaa yi.
Waaw, xaaral kon incha Allah ñu dugg ak gaa yi.
Ayca.
Rasulullah ya Rasulallah, baayu Fatima am na yi nga ne.
Ñi Rasulullah, ya Rasulallah, baayu Fatima am nay nga neel ndeysaan. Ay acca Rasulullah, ya Rasulallah, baayu Fatima am nay nga neel.
Rasulullah, Rasulullah
Ana soppay Seydina Muhammad, loxo ci kaw. La ilaha illallah.
Am na nga ne.
Ay gaañi Rasulullah.
Waaw.
Rasulallah.
Ndeysaan.
Rasulallah.
Waaw.
Ya Rasulallah, baayu Fatima
am na nga ne la Rasulullah.
Waaye def leen ni ñu
Ya Rasulullah.
La ilaha illallah.
Bayu Fatima.
Yàlla la fal yow Rasul. Ana ko fi gën a bëgg Seydina Muhammad Rasulullah, def leen ni ñu màggal yonent Yàlla Muhammad. Ya Rasulallah, hazi anta hazi ya Rasulallah, jaahi anta jaahi anta lillah, غالي أنت غالي يا رسول الله، لو تنظر حالي يرضى عني لله. سيدنا محمد، سيدنا محمد، يا فوز من حبك وقد لزم هداك، يا عز من حد يراك يصبح ولي الله. سيدنا محمد ومن يراك يسود يا سيدنا محمد هو بالهنا موعود من معرفة الله. سيدنا محمد ومن يراك يسود. أنا كفي كنا بقى سيدنا محمد رسول الله. Yàlla la fal yow.
Rasulullah.
Nga daal di gën yow.
Rasulullah.
Bépp mbindeef yow.
Rasulullah.
Bayu Fatima.
Rasulullah.
Def leen ni ñu màggal Seydina Muhammad.
Ya Rasulullah. Bayu Fatima am na nga ne la.
Yàlla la fal
yow. Rasulullah.
Yàlla la fal yow.
Rasulullah.
Nga daal di gën yow.
Rasulullah.
Waay Bayu Fatima
am na nga ne la Rasulullah. Ya Rasulullah. Bayu Fatima am na nga ne.
Yow. Seni loxo ca kaw teg la narto. Ana soppay Yonent teg la narto.
Rasulullah.
Ah, nga daal di muñ yow.
Rasulullah.
Ay waay moo war a raw nga leer am ngay nga ne.
Rasulullah.
Ay ana soppay seen loxo ci kaw.
Rasulullah. Bayu Fatima am na nga ne lo.
Xotti sab yére yow.
Rasulullah.
Ah, xotti sab yére.
Rasulullah.
Rasulullah sànni lay xeer.
Rasulullah.
Oustaz teewul baal na leen am nay nga ne.
Rasulullah. Rasulullah. Bayu Fatima am na nga neel.
Ana soppay Yonent.
Ñoo ngi ne.
Ana soppay Yonent.
Ñoo ngi ne.
Ana soppay Yonent.
Ñoo ngi ni.
Ana soppay Yonent.
Ah, ñoo ngi ne.
Yaa di jàmbaar yow Rasul.
Rasulullah.
Ah, yaa di jàmbaar.
Ay Rasulullah.
La ilaha illallah, yaa di jàmbaar.
Ah, Rasulullah.
Ana soppay Yonent, yaa di jàmbaar.
Ah, Rasulullah.
Noonu xam nañ la yow Rasulullah. Foo xare daan nga fa am nay nga ne.
Rasulullah.
Ndeysaan.
Rasulullah.
Aw leen, aw leen, yéen ko dégg, aw leen, ana soppay seen loxo ci kaw.
Bayu Fatima am na nga ne.
Yéen ñi ana soppay Yonent.
Ñoo ngi ne.
Ana soppay Yonent.
Ah, ñoo ngi ne.
Ana soppay Yonent.
Ah, ñoo ngi ne.
Yaa di jàmbaar yow.
Rasulullah.
Eh, yaa di.
Laak
Rasulallah.
Foo xare daan nga fa am nay nga naan.
Rasulallah.
Toon.
Rasulullah. Ayu Fatima am na nga
Seydina Muhammad. Oustaz, kenn du Seydina Muhammadu Rasulullahi.
Sallallahu.
Oustaz sa waajalaane ya Rasulallahi, habibi ya Rasulallahi. Seydina Muhammad, Seydina Muhammad, Seydina Muhammad mooy zaaka nabil hasimiyu, zaaka safil ami zimami, zaaka rasul mudarriyu, zaaka Ali hadi tiami, zaaka rafi awnu maniyu, zaaka nasi nuru zalami. Sa soppe Seydina Muhammad mooy aynu kamali, aynu jamali, aynu nawali, aynu salaami, xutbul xilaali,
mooy jëmmi taar ji, mooy jëmmi, mooy sangu sangi, mooy yonent bay jëmmi jàmm ji, mboolem nitu Yàlla yi mooy seen kilifa, mboolem ñu màgg mooy seen kilifa.
xutbul jalaali, Seydina Muhammad mooy Seydil mursalina,
mboolem ku musa Yàlla yónni, maam Adama ba ci Isa mooy sa sang, mboolem koo xamante ni mus ngaa jihaad njool màkk ay sa sang, mboolem koo xamante ni shahid nga njool màkk ay sa sang, mboolem ñi ragal Yàlla.
Seydil mujahidina, Seydil shahidina, Seydil xaashiina, Wa ana soppa Seydina Muhammad def leen ni waay, Seydil taa'iina,
Sallallahu alayhi wa sallam, mboolem koo xamante ne da ngay womatu njool màkk ay sa sang,
mooy Seydil taa'ibina,
mboolem koo xamante ne da ngaa tuub topp jëm ca Yàlla nabey sa sang, mboolem koo xamante ne da ngay guddi jug guddi, wa min al-layli fa tahajjad bihi naafilatan laka asan yab'asaka rabbuka maqaman mahmuda, kuy sujjóot mooy sa sang, mboolem koo xamante ni da ngaa yiw ba but bu la nee jàkk nit ñi sopp la mooy sa sang, mboolem koo xam ne da ngaa musa rukon bàyyi Fatima sa sang, mboolem koo xam ne mus ngaa sujjóot bàyyi Roqaya mooy sa sang, mboolem koo xamante ne da ngaa taxaw njool maa kay sa sang, mboolem ku ragal Yàlla bàyyi Fatima sa sang, mboolem koo xamante ni tëdd nga ba guddi, fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursili sama alaykum idrara wa yumdidkum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara ma lakum la tarjuna lillahi waqara.
mooy Seydil abidina, Seydi salihina, Seydi rakiina, Seydi sajidina, mooy Seydi qaimina, mooy Seydi muttaqina, Seydi mustaghfirina,
Ku musa jégalu na bay sa sang, mboolem koo xamante ni da ngay nelaw moo xam koo mën a doon na bay sa sang, mboolem koo xamante ni yaa ngi sant Yàlla.
Seydi nadimina, Seydi shakirina,
Gis nga Yàlla nag na fi lu garaaw a garaaw a ngoog, Yàlla lu ne maye na ko, waaye Yàlla mës naa jàmbat. Ñu ni Yàlla lan ngay jàmbat? Mu ni lan moo tax doonu ma sant? Yàlla jàmbatul ñuy julli, Yàlla jàmbatul ñuy woor, Yàlla jàmbatul ñuy génn azaka, waaye bi mu ñëwee ba ñi nga xamante ne ñi ngi sant, seytaane dafa ni ko Yàlla gaa ñi la war a sant, man dinaa taxaw ci buntu ba ba Yàlla duñ la sant. Déggal Alquran: afa bima aghwaytani laaqudanna lahum siratakal mustaqim summa laatiyannahum min bayni aydihim wa min xalfihim wa an aymanihim wa an samailihim wala tajidu aksarahum shakirina. Dinaa fexe ba def leen ay ingrat, sa jaam ñi duñ la sant. Moo tax ñun olof ñu tàmm naka coono yi, danoo war di wax naka xéewal yi.
Imaamul haramayni wa rabbul alamina, ya rasulallah, ya rasulallah, ya rasulallah, ya rasulallah, ya rasulallah, ya rasulallah, ya rasulallah. Ku fi seetaan Seydina Muhammad Rasulullah, yéen ñëpp def leen ni ñu màggal yonent Yàlla Muhammad. Ya rasulallah, ya rasulallah, ya rasulallah, ya rasulallah. Cheikh Sidil Mokhtar Kunta nee na Seydina Muhammad.
Min amami innahu shamsul xafiyaati.
Sunu sëriñ nee na Cheikh Sidil Mokhtar Kunta nee na.
Ma ñëw léegi.
Haza Muhammadul Mahmoud fi azalin.
Dëgg la.
Min nuurihi li jami niirati saba.
Dëgg la.
Li annahu shamsuhum wa hum kawaakibu.
Waaw. Waaw. Dëgg.
Fa inda talati sara jamil hëbba li nusxi shar'ati li kulli sabiqatin min asara'i is ala jami rabba kenn du
Waaw, waaw. Waaw, waaw. Waaw, waaw. Dégg nga Cheikh Saad Bouh li mu wax, loolu neex na de. Nee na yonent yëpp ay bidéew la ñu bàyyi Fatima ak Roqaya ak Umu Kalsum ak Zeynab bu mooy jant ba. Bu ko defee nee na fi.
Waaw.
Nu ñuy def?
Du ma yàq.
Ah?
Xam naa dama lay jox da nga dellu ci ambiance GP rek.
Ah.
Loolu yëpp mën naa nekk.
Dama
Nga dellu ci ambiance GP.
Non, non, non.
Émission bu mag bi.
Non, fa mbaa yëg nga ni koor gi ren moom.
Meilleur, non, meilleur.
Moom nous sommes meilleurs.
Ah, première Meilleur. Ay ca oustaz, xam naa nag jot nañu dem parce que foog ñu ñëw nag ci suñu papa ji toog ci deuxième partie bi, moom itam mu yaatal.
Waaw.
Comme ni ko Seydina Alioune defee.
Waaw.
Ku nekk ak sa partie, du dëgg?
Li ngay wax, li nga naan ku nekk ak sa cër.
Waaw.
Moom nag xam nga sama yaay seen la sant. Moo tax ma koy wax nijaay.
Ayca.
Tamit gis nga jàng. Damay faral di wax ni tàggkatu yonent bi ku la gis di la yërëm war ngaa xool sa bopp. Mooy sangu àdduna ak alaxira na fi kuy tàgg yonent bi ku la gis daf laa war a ñee.
Surtout.
Ci sa comportement, ci sa melokaan. Tàggkatu yonent bi warta am stress, tàggkatu yonent bi warta mer. Ay ca nijaay du xolal bàyyi
Ci kanam, ci kanam, au retour de la pub sax.
Ah, bu ñu dellu see pub mu gën fee neex.
Dellu see mu gën fee neex. Jot nañu dem xooli suñu ay partenaires, ndax saa yu heure bi jotee itam dañ leen di xool, ñoom ñooy tax poche yi am dara. On se retrouve pour la deuxième partie tout juste après la pub.
Savez-vous?
Vous, ce que ressent une femme durant son rituel beauté? Ce qui motive ses choix, son attitude. Pour mon rituel beauté, l'élément principal, c'est mon lait de corps. Il hydrate intensément ma peau, révèle l'éclat naturel de mon teint et je reste fraîche comme jamais. Il est aussi très efficace sur les hommes et on l'appelle You Perfect.
سارة له ردن دون سو.
Que ñun waa Taïba Taïba ñu.
سارة له ردن دون سو.
Que ñun waa Taïba Taïba ñu ngi fii si gare routière di yëngu ci affaire pièces détachées ak qualité bu baax a baax ci pièces yëpp, pièces camion yi, pièces oto yu ndaw ak pare-brise ak xeetu pièces yëpp yoo xamante ni nit da koy soxla si otoom. Lépp lu jëm ci camion DX. Dafa am ay catégorie, am na DX Magnum Premium 400, Magnum DX Crax, oto benn yi seen pièces yëpp am nañ ko ak qualité yu baax a baax. Lu jëm ci radiateur yi am nañ ko ak pièces de rechange yëpp, magnétique, alternateur am nañ ko ak qualité yu baax a baax. Ak marque pneu ba muy wax Sportlac, gars yi xam nañ ko. Pare-brise aussi am nañ ko, pare-brise premium, pare-brise Magnum, pare-brise oto yu ndaw yi 504, 505, R19, 405, 308, 3008 express. Muy bagage Ndiaga Ndiaye yi ma lay wax noonu, seeni bagage yëpp am nañ ko, ba ci seeni pneu am nañ ko. Oto yu ndaw yi aussi seeni pneu aussi am nañ ko yu bees, am nañ ko bees, am nañ ko comme occasion. Jante camion yi yu bees am nañ ko, muy jante yi nga xamante moom la gars yi def ci avant yi camion yi, parce que camion sécurité bi dafa baax, surtout pneu avant bi di ci def jante bu baax, di def pneu bu bees, daf koy sécuriser quoi. Quantité qualité moo ko gën quoi. Ku nu bëgg a jot rek 77 501 14 16, 77 516 69 70.
إلى سرسار خرخسدو سيارة فرخو دارين أو سارة.
Tey moom marché ba bàyyi ma fa benn épice. Gis nga ma, jënd naa sama laurier, jingeer, sama poobar, sama laaj. Gis nga sama pañe bi ni mu garnee.
Épices yu naturel yooyu yëpp ñu ngi ci Kadi bi.
Kadi ci sama cin, waaw waaw, moom rek a wóor, saf safal bi ma tàmmu, waaw waaw, Kadi rek a sell. Ngir sama bànneexu njaboot, Kadi lay toggee saa su ne, ndax ay ferñeenteem ak cafkam bu amul fenn. Kadi ci sama cin, waaw waaw, moom rek a wóor, saf safal bi ma tàmmu, waaw waaw, Kadi rek a
Su may togg, su may mariner, moom laa wóolu saa su ne. Kadi daal moo bari doole. Kadi saf sell te wóor.
Delia, chocolat bi gën a neex, yow ñamal ba xam.
Soo bëggee ñam lu neex, chocolat bi fi gën a neex.
Delia, ci biir nekki moo ci man te amu ci morom, ñamal xam ne benn la. Delia.
Sénégal kay leen ñam ko, chocolat Delia mooy boss. Ci biir réew lañ ko defaree, kaay leen ngeen mos.
Pâte à tartiner, de qualité nutritive et vitaminée.
Delia, chocolat bi gën a neex.
Yow ñamal ba xam.
Alassane Mbaye ngoog jox leen rendez-vous le 5 juin, moom la griot des VIP ne anniversaire boo xam ni gars yi mën na moon laa ko daal di jagleel. Anniversaire u Alassane Mbaye le 5 juin 2021 bi ca Grand Théâtre National, Doudou Ndiaye Coumba Rose lay doon. Alassane Mbaye ne ñëwati naa de ak Baye Ciss, l'homme fort de Kaolack. Baye Ciss, Alassane Mbaye ne mooy sama parrain de tous les temps. Baye Ciss mi jàppale Alassane Mbaye yóbbu ko fu ne ci àdduna. Baye Ciss mi nga xam ni moo investi 32 milliards ca Kaolack, gars yi naan dina amam du am, mu pare chantier ba fas yéene inauguré. Baye Ciss, l'ami de Boubacar Diawara, le milliardaire gambien mi tax Gambie jooytul ay usine. Baye Ciss moomee mooy parrain Alassane Mbaye. Alassane Mbaye ni ci bés boobee it dinaa ci sargal Cheikh Ba mi nga xam ni mooy doomu Medina, bëgg Medina. Alassane Mbaye ni bés bi tuddee naa ko Dame Dieng borom Leeral TV. Mi Gueye Idrissa nag mooy marraine bés bi. Alassane Mbaye jagleel ko bile anniversaire. Alassane Mbaye ne dañuy woy ba fajar, yëngal deret, fàttali maam yi bés baa ngoo.
Avec le maquillage, l'exposition au soleil, les mauvais produits, vos visages en souffrent. Problème de peau, essayez le soin du visage Super Correcteur. Super Correcteur, une crème hypoallergénique réparatrice qui soigne, nourrit et adoucit la peau. Souriez, vous êtes belle. Super Correcteur, le soin du visage par CF Paris.
Aïcha, on se retrouve pour la deuxième et la dernière partie de cette émission. Comme ni ma leen ko waxee tantôt, yor nañu ay enveloppe 10 000 yoo xamante ni téléspectateurs yee ko moom, yoo xamante ni itam ñi nga xamante ni ñoom ñoo di internautes yi réagir jamono ji ñu toll sur la page Facebook Sen TV l'officiel, ñoom ñoo ko moom. Alors woy leen di réagir bu baax a baax a baax laata émission bi di jeex. Dinaa tànn ñaar wala ñetti nit daal di leen di jox ku ci nekk enveloppe 10 000 boo xamante ni dina mën a neexal sa week-end. Aïcha, mën nañ xooli Néné Sow nag ci coup de cœur bu tey et puis on se retrouve tout juste après. Aïcha ne coup de cœur bu tay bi la.
Voilà Nafi, comme nu ma la ko waxee woon tout à l'heure, aujourd'hui on va rendre hommage suñu soldats de l'économie, c'est-à-dire les douaniers, ndax gis nañu fan yi nii ñu génn saisie record yi ñu def ci médicaments yi nga xamante ne baaxul ak drogue yi ak yi nga xamante ne moom mooy contrebande bi à tous les niveaux, que ça soit au niveau des frontières maritimes, terrestres et excusez-moi, terrestre et fluvial. Bien vrai que nag seen liggéey la, waaye nag dafa jar nit ki bu defee liggéeyam ba liggéey bi rafet ñu jaar fa waaw góoral leen, ndaxte nag amaana tey ji buñ ko tegul woon ci yoon suñu économie bi dina gën a sooxe. Et comme on a l'habitude de rendre hommage aux gendarmes, aux policiers, alors pourquoi pas tey ji ñu jël hommage bu rëy rendre ko suñu douanier yi nga xamante ne nag Nafi Dieye liggéey bu mucc ayib la ñuy def.
Aïcha, am na solo. Ndax kooru douane yoom ne dañuy def liggéey bu waa Maam Sidi ba tey kooru douane bi dañuy def liggéey bu am solo fii ci Sénégal. Ñuy nuyu nag douanier yépp yi nga xamante ni ñoom ñoo nekk fii ci port autonome bu Dakar, ñoom ñoo nekk aéroport international Blaise Diagne, ñoom ñoo nekk sur nos frontières, parce que nag ñoom itam ñu ngi bay seen waar à leur manière ci aar suñu kaaraange dëkk. Maa ngi nuyu Jean-Jacques Sambou bu baax a baax a baax, moom sama xarit la.
Douanier Gigi, Gigi ñoo ngi lay nuyu ah.
Gigi laa koy wax waaw. Ñu ngi koy nuyu bu baax. Ah, maandul ci Gigi.
Gigi Gigi lañ ma doon wooyee Kennedy de.
Maandul ci Gigi bu baax. Ay Neige, am na solo.
Voilà.
On te retrouve yow itam à partir de l'autre semaine prochaine.
Inch'Allah.
Inch'Allah ci yeneen i coup de cœur, yeneen i coup de gueule ak yeneen i innovation yoo xamante ni nag Néné Sow mu ngi koy waajal téléspectateurs yi ci RV New Look bi nga xamante ni ci la ñu jëm. Oustaz, Xanaa rek ma bàyyiwaat la.
Waaw. Waaw, dama bëgg a dem ci sama nijaay Baye Talla, mu daal di ñu bégal ci ñaari facette nag. Baye Talla.
Waaw.
Dama naan ndaanaan dara du ko bett. Ndaanaan boo ko yóbboo ci rajas mu daal di dem.
Waaw.
Waaye ndaanaan bu déggee tabala rawaan yi daal di yëngu.
Wallaay.
Bu ko defee nag damay bëgg nga daal di boole ñaar yëpp nuyu sama waa ji, jàmbaaru Kaolack ji nga xamante ni saa yu génnee Kaolack gaa ñi namm ko, waaye buy dugg Kaolack dañ koy daal di teeru, Cheikh Omar Ba nga xamante ni nee naa ko responsable politique bu APR la foofu. Gars yi ñu ngi koy tuddee l'homme social de Kaba Toki, sama waaju baax jooju. Waa Kaolack ñëpp ñu ngi lay bëggee di la kontaane. Fi mu toll nii ko ca waxaral rek mu daal ni ndomba tànk bu gën a kawe la daal di bëgg. Ni jaay.
Waaw.
Na plateau bi daal di yëngu, damaa bëgg a noos.
Waaw, léegi.
Ay ca.
Damay demaat ci sama daaju baay bi 2 minute. Léegi yëngal plateau bi.
Mooy jàmm de.
Ndax kii day sama lépp.
Dala bippe.
Wa musliman wa kafiran bi Seynaba.
Seynabu moom.
Wa ummani bil xayri wa salaama bi ummi kulsumin ila alxiyaama waliyajud rabbi bi husnin xaatima.
Waaw waaw.
Huna wa fi xadin bi jaahi Fatima. Salli ala abihim wal ahli wa sahbihi wal sajim suali.
Ndeysaan.
Wa kun anisi wahmini min ad-darar wa najjini min ixtiraarin wa xarar. Wa najjini rabbi wa ahla daari.
Amin ya rabbi.
Huna wa fi xadin min al akdaari. Wa najjini wal muslimina min balaa. Waltaqi jusmani fi xabri lbilal. Ya rabbana ya rabbana ya rabbana.
Amin ya rabbi.
Ya rabbana ya rabbana bal asfala بحرمة الحسين والحسين ما حرمة كل من إلى سهد جماع وحرمة البنين والبنات وحرمة الآل مع الزوجات وحرمة الرسل والأنبياء والعلماء مع الأولياء وحرمة الملائكة الخر الكرام وحرمة الكهف بيتك الحرام وبيتك المخمور يا ربي وما يصوره من ملك فوق سمام.
Amin ya rabbi.
نفسي وديني ثم أهلي والولاد ومسكني لك ودينة النبات. يا الله يا حفيظ يا سل أمري يا فائق الخلق مهن بالخخر. نفسي وديني ثم أهلي والولاد ومسكني لك ودينة النبات. وهكذا دنيا ما أخرى ففيه ما نسري فيه رسايا. واصرف حساب النار عن جملة من بيتحاله من أبناء زمن وجملة الإخوان من أقاربي في ديني أو في ديني والأجانب. فليكن إسنا ودابا يا سماد تولني وتكل لي داحد وارحم جميع المسلمين أبدا وسليا وسلما نصر مدام على محمد الوسيلة لك وليهب حسن الختام عندك والتسرفي صلاة لي صحابة أنا له وابلي الإجابة. Sëriñ Saaliw jaajëf Mbakke yaayoo jaajëf yaa fi jar lu jar jaajëf ma waral nu naan jaajëf Sëriñ jaajëf Mbakke yaayoo jaajëf yaa fi lu jar jaajëf ma waral nu naan Sëriñ Saaliw jaajëf Mbakke yaayoo jaajëf, yaa fi def lu jar, jaajëf ma waral nu naan jaajëf. Ku sopp Serigne Saliou Mbacké defal ni nu màggal. Jaajëf moo fi def lu jar, jaajëf moo waral nu naan jaajëf Serigne Saliou, jaajëf Mbacké yaayoo jaajëf, yaa fi def lu jar, jaajëf ma waral nu naan jaajëf. Jaajëf Mbacké yaayoo jaajëf, yaa fi def lu jar, jaajëf moo waral
naan jaajëf.
Sant mooy li nu war, xewal yaa ngi yaa ko fi def, Serigne Saliou woy Xaadim Mbacké moo jaajëf. Ku sopp Serigne Saliou defal ni nu màggal. Jaajëf yaa fi def lu jar, jaajëf moo waral nu jaajëf, nan ko mooy li nu war, xewal yaa ngi yaa ko waral, Serigne Saliou woy Xaadim Mbacké moo jaajëf. Ku sopp Serigne Fallou baayu mbeen baayu Alaaji Baara baayu Serigne Cheikh Oumy Mbacké, Serigne Fallou sa waaja, jaajëf nan ko sant mooy li nu war, xewal yaa ngi yaa ko waral, Serigne Saliou woy Xaadim Mbacké moo jaajëf. Jaajëf Mbacké moo jaajëf yaa nu naan jaajëf. Jërë ngeen jëf.
Waaw, am na solo.
Tey ne bés la boo xamante ni tey ñoom ñaar kenn ku nekk war nga am si bisu bopp.
Waaw.
Waaye ay dajale yoo xamante ni bettante na, waaye ndokk bi nu fi dajee ñoom ñaar mu daal di rafet.
Waaw.
Ndax bi ñu laajee Iblis kan moom fiir, dafa ne kër borom xam-xam laa ko wàccee. Te itam gis nga 45 la ñu waroon di jeexal, sànq dañu yéex a commencé. Damay bëgg ñoom ñaar ñu daal di tàggoo. Sama waa ji, maa ngi lay tàggoo foofu, Serigne Cheikh Omar Ba, tukulóoru Serigne Fallou Mbacké, sama waa ji borom Kaolack. L'homme social ay ca ñu doxal doom.
Borom Kaolack, borom Kabatoki, l'homme social, sama mbokk Kabatoki la nag.
Waaw.
Oustaz, dangay bàyyi di ci def kon nag du noonu.
Ah, sunu mbokk Kabatoki Borom teraanga yi, ñu ngi lay ziare.
yaatal rek. Nañu yaatal rek. Maa ngi nuyu gouverneur u Kaolack bu baax, moom dama ko bëgg daal.
Ah.
Waaw,
man damaa ragal ay affaire gouverneur depuis.
Dama ko bëgg moom, dama ko bëgg daal.
Affaire gouverneur yooyu.
Ah non, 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 du bii ak boobu du benn nag.
Na fi bu ñu dellu sax naa leen nettali keroog dama waroon ñëw au grand plateau. Benn kilifa woo ma di ma defal teraanga. Ma pressé ba jaar palais sens interdit. Policiers yi def ma nii, xam nga loolu am.
Vendredi ñu yaatal ko. Ay Suñu papa bàyyi seen xanaa rek ñu bàyyi la nga tàggoo ak ñiy seetaan, amoon na solo lool waaye temps bee ñu xoj.
Mais dinaa la ko nettali.
Waaw, am temps bi la rek, waaye li ñu yéene lépp mënuñ koo def. Noo ngi ñaan ci barkeb Sëñ Tuubaa, daaj bi nga xam dañ koy daaj muy daaju Sëñ Basiru Seen suñu waay jur, yàlla na ko Yàlla dolli leer. Waaw, ñoo ngi koy ñaanal tawféex ak taysiir. Di nuyu ñëpp rek. Maa ngi nuyu sama waa kër lay njëkkee, sama waajur ba fa nekk, soxna Bintu Baaba Gueye, yàlla na ko fa suñu borom bàyyi suñu kanam ak ña fa nekk, aw naan la ma mag ak ba ci maam Jaara Anta Maguette Mbay, maam Njéeme, ñoom ñëpp maa ngi leen di nuyu, fàttewuma kenn. Maa ngi nuyu Pape Diouf, sama mag ju tedd ji nga xam ne son na ci man lool ak ci Mouhamed mi ba moo waral jataay bi. Ñu ngi koy nuyu baax a baax, di ko ñaanal tawfeex ak taysiir. Waaw, di nuyu sëñ Matar Diagne, moo ma jox lii ma sol ca Kaolack, borom parking ba, di ñaan suñu borom defal ko fa tawfeex. Di dellu di nuyu Moussa Fall Aprodel, yàlla na ko Yàlla jox jàmm. Maa ngi nuyu sëñ Omar Ba mii nga xam ne moom it responsable APR Kaolack Kabatoki, suñ borom defal ko tawfeex ak taysiir. Fàttewuñ kenn. Maa ngi nuyu waa Côte d'Ivoire, ñi ngi may seetaan.
Sëñ suba te loolu ma indiwaat la rendez-vous te man bu ma waxee rek dinaa ko def.
Ñi ngi may seetaan, ñoom sëñ Pathé Mbengue, ñoom Mame Diarra Diallo.
Maa lay invité spécial waa Côte d'Ivoire. Pour na daayira bi.
Waaw, léegi doom ma
barke yonent bi. Bi may fonk dinaa ko def. Incha Allah.
Aïcha.
Aïcha imam.
Aïcha, incha Allah. Incha Allah, merci beaucoup.
Di am mbégte ak kontaan. Xam naa comme ni nga ko waxee, yéene yi ëppoon na lii, waaye dañu njëkk nuyu ak ziyaare dëkk bi nga xam ne moom laa jógee, muy Ndofane Lageen, teg ko ci loxo maire Mame Samba Ndiaye, mu joxal ma ko waa dëkk ba yëpp, sama xarit, ak ki nga xam ne mooy imaamu dëkk ba di Alhaji Baye Dramé. Waaye nag macha Allah bi tamit di ziyaare képp koo xam ne Kaolack nga njëkk nga dëkk, rawatina Cheikh Omar Bam ngeen xam ne moo ngeen wax.
Cheikh Omar benn dafa yor protocole bu gouverneur, nekk jarbaatu Macky Sall président. Ba pare, macha Allah, taxaw li nga xam ne mooy jeune bi nga xam ne nekk na ak nekk APR, taxawal ko fa. Dafa taal otoom, dafa ne ma: "Alioune, Dakar ngay dem dafa sori, Kaolack dafa sori ak Dakar." 4 katam la taal, indi ma ba Dakar. Toog ak man ci émission bi, bu paree mu fas yéene ma yóbbuwaat ba Ndofane. Loolu teg naa ku mu doj dara dootu la doj.
Dëgg la.
Kon nag Cheikh Omar, Yàlla na ko Yàlla fay. Cheikh Moussa Fall après maa ngi koy ziare, moom may kii léegi ak fi nga xam ne moom laay liggéey muy TVS bu Serigne Boub, macha Allah, di nuyu sunu directeur Xaali Xaali.
Loolu moom publicité la, da ngeen koy fay yéen waa TVS.
Non, xam na ñun, xam na Nafi, xam na ñun ñoo far maa ngi yéen. Ah, xoolal, ma ne Nafi, ma waaw, ma ne Nafi xam na TVS ak seen.
Bu doxoon ngeen toog fa nag, bu doxoon ngeen toog fa de.
Macha Allah.
Lu ngeen jógee Kaolack ba Dakar.
Waaye nag tamit vraiment di nuyu ki nga xam ne mooy madame Camara, di soxna Adama Kayta, macha Allah rabbi, ak ñi nga xam ne ñoom laa àndal ñëpp. Ku ma tudd rek na nga comprendre.
Dëgg la.
Waaye rawatina nag waa Ndiassane, képp koo xam ne xalifa bu tedd bi, Yàlla na ko fi Yàlla yàggal si barke Seydina Muhammad. Zeyda Absa Fall, sama mag. Yàlla na Yàlla fay la.
Fatou Mbaye.
Yàlla na Yàlla teral ko.
Fatou Mbaye.
Di koo xam ne jigéen joo xam ne royukaay la. Wallahi alazim, jigéen ji royukaay la.
Émission bi Malheureusement nag émission bi jeex na, Seydina Alioune.
Yàlla na ko Yàlla fay. Waaw, ndeysaan, waxtu baa jeex.
Ñu ngi rafetlu sa disponibilité, rafetlu disponibilité suñu papa seen ndijaayu oustaz, rafetlu disponibilité wu képp koo xamante ni rek teew nga fi tey ci émission bi. Ñoom Jeanne Nech ak oustaz, ñëpp ñu ngi leen di jox dig daje encore une fois à partir du.